Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi fii ci foire REP neuf quatrième édition. Tey nag ñu ngi taxaw ci fi nga xam ni mooy box bi nga xam ni kii moo jël deuxième mâle espoir. Ginnaaw résultat mâle espoir ba mu génnee añoo añel, xam ngeen moo génn tey. Box bi ñoom ñoo jël deuxième mâle espoir. Kilifa gi, cher.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal bu baax a baax. Yow moom sama xarit nga, ndax fii sa kër la.
Dëgg la, dafa leer, dafa leer. Fii mooy fan boo ban bergerie?
Fii mooy bergerie Daaru Xudoos, mais soo déggee Daaru Xudoos tamit dañuy jaay ay tissu, dañuy jaay ay oto, ñu tuddee ko bergerie Daaru Xudoos, waaw.
Tey fan ngeen nekk?
Ñu ngi nekk Thiaroye Gare, quartier Amdalaay 1, route de Diamaguène bi.
Kii mooy kan?
Kii mooy C4.
C4.
C4, waaw.
Waaw, jël naa waa ji mooy ma yéen a ko tuddee Citroën C4, yow laa jël.
Waaw, Citroën C4 lañ ko tuddee.
Kon daal oto yi ngeen di jaay ngeen delloo njukkal.
Ñu leen delloo njukkal.
Tey mu ñëw foire C REP jël deuxième. Moom fan la jógee?
Waaw, moom yaay ji wax naa la ko sànq. Surtout Biram 2 la. Soo xoolee dayo bi nga xam ne yor na robu Biram 2 bi. Teg ci tamit papa ji di doomu Boy Taala. Kon moom surtout Boy Taala la. Kon doole ak auto dafa dëggu ci moom ak LCS. Moom loolu lañ ci moo tax ñoo ko juddulu tamit.
Yéen ko juddule?
Ñoo ko juddulu.
Ok.
Yaayam sax ñoo ko juddulu.
Ba mu juddoog léegi lan ngeen gis ci moom ba am mën ni war na mën a dem concours?
Waaw, kii bi mu juddoo automatiquement man maa ko rawale mu juddu. Bi mu juddoo jug taxaw, ma ne am naa maal. Ma woo grand bi ne ko xar bi jur na góor, mu ciipatu ma. Ni ma góor, man jigéen laa bëggoon ndax xar bi jigéen laa ciy dàq. Ma ne ko góor la jur, mais ku góor kii dina dégg daal yi te dina jur ay xar yi rafet. Loolu nag fay nañ ko ci, mais ñun jaayuñu ko, dañ ci téye pour liggéey. Liggéey moo tax ñu téye ko, moo tax ñu indi ko tamit. Kon tey loolu nag suñu borom fay rek, yéene moo am solo. Ndax suñu borom daa bind yéene, bind jëf, bind ndogal. Nit ki da ngay yéene, ndogal ñëw. Li des nag suñu borom lañ koy mottale.
Moom ñaata moom?
Moo am 16 mois.
16 mois.
Waaw.
Tey moom dafa am ak foofu yeneen jeune mâle yu fa nekkal wala yeneen mâle yu fa nekkal, wala moom ngeen fa téye comme liggéey?
Waaw, amaan nañ beneen maal bu fa nekk, ñu naan ko Petit Bilal, doomu du gaynde la. Ndax ñoom ñaar ñoo war a liggéey, ndax ñaari doole la ñuy wut. Waaw.
Est-ce que xam nga dama fay ñëw seet si ko, parce que kooku dafa war, dama koy dégg ba ko gis.
Non, yow foofu sa kër la.
Dama moo nekk nii.
Moo nekk nii.
Ah.
Waaw, yaay.
Samagal TV, Petit Bilal mi xaale na ko Samagal TV. Dama ko war a jëli dugal ko sama espoir. Kon na ngeen ko xool ba. Waaw, léegi yaayam moo nekk kii la.
Yaay moo nekk.
Mooy yaay ki mooy yaay Petit Bilal wala kii?
Yaay Petit Bilal.
Waaw.
Kii mooy rakk Petit Bilal.
Ok.
Waaw.
Curul bee ma gis nag, añal bee.
Culul bi yaayam tamit dama ko juddul, magu xar bi moo ko jur.
Da nga juddul yaayam, juddul curul bi.
Waaw, dama juddulu yaayam, juddulu culul bi. Magu xar bi moom moo ko jur. Ma dem si Seex Gajaga mooy ma tëb si taw feex mu jur ko moom.
Femelle bee nag?
Femelle bee sama benn garaaw bu ñu naan Seydou. Femelle bee la mën naa kaa tuddee surprise, mën naa kaa tuddee, ndax femelle bi dañ ko seeti ñu jox ñu ko. Seeti rek dem di ko visite.
Mu jox leen.
Nu yóbbaale.
Ba muy am ñaata moom?
Ba muy am 21 mois.
Ok.
Rek mu ñëw rek ñu jox ñu ko ne yóbbaale leen ko.
Kon wàcceegu fa.
Wàccee ko fa, mais instant porté na.
Porté na ko tëb.
Tëb maal bi moo ko tëb.
Macha Allah, kon foofu production boobu war naa rafet.
Waaw.
Jeune mâle bu ndaw bi.
Jeune mâle bu ndaw bi kii mooy macha Allah. Kii moom mi ngi si 2 mois 20, 2 mois 11 jours. 2 mois 11 jours, boo ne ko jàkk di nga xam ne xar la.
Moom it ci bergerie la juddoo.
Fa la juddoo, papa ma ngi nii.
Yaay moom doomam, kon kii commencé na produire.
Kii commencé naa produire.
Macha Allah.
Waaw.
Mais nag bergerie Darou Khoudoss yéen a ngi ci yoon.
Waaw.
Depuis kañ la
taxaw? Ñaan rek yàgg na. Depuis 2015 ba tey lañ commencé. Mais di ci sàkku ñaan bu baax a baax, nit ñi ñaanal ñu. Waaw.
Tey bii rek ko dugal concours.
Waaw, moom dugg na ak femelle bi yaay Fall.
Ah, Fall dugg na concours.
Foo dugg na def hauteur bu doy waar sax.
Macha Allah.
Bu doy waar sax, hauteur 105, benn femelle su dugg ko fi.
Kon nañ xaar résultat lundi.
La incha Allah rabbi, te incha Allah rabbi naa leen indil ndam lundi.
Incha Allah.
Gis nga drapeau yi vert jaune rouge yi. Suba fi laay takk vert bi. Mu mat.
Waaw, mais ngeen kontaan naa. Gis naa production bi nga ni ma rakku Petit Bilal bi moom.
Rakku Petit Bilal bi yaay ma ngi nii.
Kii mooy yaayam.
Waaw, kii mooy papa.
Kii mooy papa.
Waaw.
Mu am ñaata mois?
Mu am 2 mois.
Ah, kon nga wax ma numéro bi ak adresse Ak fi ngeen nekk.
Numéro bi. Waaw, adresse bi mi ngi Thiaroye Gare, quartier Amdalaay 1, route de Diamaguène. Numéro de téléphone boo ñu soxlaa da ngay def 77 192 99 69. Beneen numéro bi, deuxième numéro bi tamit mi ngi def 77 568 39 19.
Kon mbokk Samagal, xaar leen moom ñëw petit jëli Petit Bilal.
Petit Bilal, rendez-vous Petit Bilal Tëngéej.
La deuxième place Forêt 2022 parrainé, ah, lan lay doon wala kan lay doon?
La deuxième place va revenir.
Ban box lay jugee?
Mâle espoir bi jël deuxième place, kan lay doon?
Kan lay doon? Ban box lay jugee?
Il a 16 mois. Il nous vient du box 92.
Il vient du box 92, troisième place wala deuxième place. Deuxième place nous vient du box numéro 92.
Fa lay jugee. Mu ngi noonu, box numéro 92 la jugee. Mooy deuxième place bi. Mu ngi noonu. Box numéro 92 la jugee. Deuxième place bi mu ngi noonu. Na ñëw mu ngi noonu. Moo ngi noonu, deuxième place baa ngi noonu.
Allez, merci beaucoup Didier.